Oustaz, ñaan du léegi léegi rek mu jiwal léegi, saxal léegi, mbaa ma Déedéet.
saxal wala ma tobbi.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi fàttaliku xissa bi nga xamee ne bi ko Abu Jaahil gasalee pax ma te dal laloon ca dara ba te juum moom ba tàbbi.
Waaw waaw waaw.
Bi ñu génnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñaan rëbbu Abu Jaahil. Abu Jaahil dane ak lu mu mënti doon waxam du deñ. Moo tax ba ñuy dem Uhud ca xare Badar, moom xamoon na ne li ko yonent bi ñaanal, lu mu ñaan du dellu ginnaaw. Damay wax beneen bi nga xam ne mooy bi ñuy ñëwee fekk ko muy sujjóot, ñu sotti ko sibiratu butitu gëléem yi Dee yi te doomu Abu Lahab ba takkoon doomam ja, Umm Kulsum ak Roqaya defoon ko, mu ñaanal leen, rëbbu leen.
Gëléem, waaw.
Gis nga ñooñu, bi mu ko ñaanee, Yàlla nangu ko ci saasa de. Dafa dem mu ànd ak jëgg ga, ñu dem tëdd ba guddi, ñuy nelaw. Fan la mujj? Ba ko yonent bi rëbboo ne ko lii nga ma def, yàlla na la rabu àll yi lekk. Moo tax ba rabu àll yi ñëwee, dañoo romb ñëpp di nelaw, ñu bàyyi leen. Moom dañ koo jël siddi ko, ñoo ko xaas xaas ko xaas ko siddi ko ci ñaanu yonent bi. Ba ma ko ñaanee ak boobu ñaata at la? Sigam yonent bi nag mooy ñaan. Ba tey ñaanam am ñaan yoo xam ne Yàlla joxu ko ko, ba nga xam ne yow boo déggee ñu jàpp da nga naan allahumma rabba hazihi da'wa taama wa salati alqaima ati sayyidina Muhammad alwasila wal fadila wa ba'athu llahu maqama al mahmud allazi wa'adtahu, lu tax innaka la tuxlifu al mi'ad. Ñaan boobu kañ la? Yowmal qiyaamati. Bàyyi bu fekkee ne yonent bi ñu ngi koy ñaanal ñaanu tey pour mu jëm àllaaxira, yow nit ki sa ñaan bu ko yàkkamti. Bul ne ñaan naa tey rek nanguwul, kon ñaan bi Yàlla nangulu ma ko.
Inna Allaha maa sabirin.
Déedéet, Yàlla sax dafa ne soo ñaanee nanguwul, ñaan amul pertement.
Nangu na, yaa war a xoolaat sa bopp.
Xam nga lu tax amul pertement, baay? Benn, mu nangu. Ñaar, mu fegal la musiba bu doon ñëw ci yow, ba nga xam ne bu ñëwee yow doo ko doo ko tal.
Comme ni ko Yonent bi
Ak bi nga xamee ne yowmal qiyaamati da ngay ñëw fekk fa ay montagne, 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 montagne yiw, ñu jël say jëf di la peseel. Fa amaa man saqulat mawazinuhu fa huwa Fa huwa fi ayshatin Radiya.
Haawiya. Radiya.
Ñu jël sa poids mu oyof lool. Yàlla jékki-jékki ne malaaka yi ñu gis ñuy jag-jagee ay montagne, montagne yiw. Allahu akbar. Nga ne Yàlla waaw, mais montagne yi fan la jëm? Man defuma woon li. Yàlla ne ah kay, fàtte nga si àdduna yaa ngi ma doon ñaan problème mu nangam. Seyda Fat Bintou ngi doon ñaan milliard, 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 amul milliard ba jóge fi. Waaye man sax Yàlla naa am milliard bala ma fay jóge.
Dëgg la.
Nee na ñaan yooyu mu doon ñaan te nanguwul woon, man Yàlla ma denc ko fii laa ko doon jox. Ñaan boo ñaan Yàlla, 30% la lay jox àdduna, 70 si Yàlla nee na maa ngi ko denc ba yowmal qiyaamati. Oustaz Assane, foofu laay daanale ak Oustaz Assane. Tey nga def loo xam ne al isaar la waru la woon. Comme tey jigéen joo xam ne comme man, ma dundal sama bopp, ma jëndal sama bopp, sama borom kër basin, ma joxel sama borom kër dépense, ma jëndal ko ay ordonnance, ma di ko yoral ay jigéenam ak ay yaayam, ma yor sama ay jarbaat, yor sama ay dëkkandoo. Waruma, du force, mais yiw googu may def, bu ma ko yéenee ci sama biir néegu sëy, ma fayee ko salaire, jàdd marché, jënd ndawal, jënd jën, jënd légume, xam nga sama borom kër la waroon. Yàlla nee na yiw boobu mu nga àllaaxira di la xaar. Ak nag seeti ku feebar. Pape Cheikh Diallo nee na képp ku seeti ku feebar jox ko million dina wér. Wax na dëgg. Man ba ma feebaree nekk principal te sama goro ba ndee la ñëw, mu ne ko soxna si day nelaw. Docteur bi ñëw ne ma da ngay génn, ma ne ko mënumaa génn tey de, ndax dafa am ñu ma war a seet si.
Dëgg la.
Mu ne ma waa Seyda, ma ne ko xaaral ba lundi, ndax samedi ak dimanche bi moom il faut que ma toog ko fii.
Foog nga Toog xaar.
Waaw, ndax dafa am ñu ma war a seet si.
Say soppe yi lay seet si.
Sa Assane mu ngokk, xam nga loolu moom sa yaay rek ko koy def fii ci àdduna.
Dëgg la de.
Bàyyi naa, bàyyi naa.
Dëgg la de, wallaay.
Vieux, bàyyi naa.
Istighfar lu am solo la.
Seyda, xam nga li ngay wax nii dafa am solo, parce que loolu sax dafa bokk ci xeetu ñaanal doomu aadama bi, parce que nit am na fu muy toll. Doo ñëw nekk tàllalal sa ay loxo. Loolu du feebaram. Feebaram mooy la nga yor, Yàlla jox la ko.
Nga jël ko te Yàlla joxe loolu ko, nga jox ko si. Mu wóor la boo ko si joxee feebar bi, 90% yi moom jàppal ne moom daj na moom. Parce que loolu moom mooy jàngoroom. Mais nit ki du feebar nga am leneen loo ko mën a faje, ñëw naa ko tàllalal ak defal li ma ëffal la sa bopp ak nangam, da nga koy yokk métti.
Li may Génne sama kër nga ne ko kaay ma ñaanal la. Huissier baa ngi taxaw.
Voilà. Te nga am loo xam ne moom nga war a mën a jox huissier bi mu dem yoonam. Jàmm ne ñooy ku ne delluwaat si say activité. Yooyu yëpp dafa nekk la nga xamante Lu jar a bàyyi xel la.
Am na ñaan yoo xam ne joxe la.